Mooy ñaw téere yi nga xamante ne moom la ñu defee spectacle yi. Téere yi maa koy ñaw.
C'était le théâtre.
Waaw, théâtre la. Boobu théâtre la ñuy def. Troupe boobu muy daaray Maa Demba Diop, daaray Maas. Man nag maay ñëw téere yi ba yàgg ñu ne ma: "Waaw, waaye yow lu tax bu ñuy def chaîne bi nii, waruñu laa mën a fal géwél bi bu Lat Joor jógee nii nga yëg takk téere yi tagg ko?" Ba benn bés ñu joué loo ma ko, ma joué ko. Centre culturel bu Louga. Papa Ndiaye jox ma kayit bi, ma bind ko, jàng ko ba mokkal ko, fàttewuma ko ba tey jii.
Texte bi lan la woon?
Mu jóg ba nga xam ne scène bi Lat Joor dafay jóg, dafa am bis boo xam ne bisu xare la. Nee na ñu samp benn bant boo xamante ni bant bi xas lañ koy tudd, bantu xas. Nit ñi kenn ku ne da ngay jóg wax sa objectif bi nga bëggee àndeek moom ci xare bi. Kenn ku nekk ñëw ni: "Man danaa def lii bisu xare bi, danaa def lii, danaa def lii, danaa def laay." Bi nga xamante ni yegg si na ma xam ne man lañ fal rôle géwél bi. Ma jóg, boobu dañ may installé nag ci biir mbooloo mi. Ci biir mbooloo mi laay toog mel ni ku bokkul ci théâtre bi wala chaîne bi. Su ma jógee nag jóg fi ma toog, bi nga xam ne nit ñi xas nañ ba pare, ma jóg man tamit yëkkati samay parole. Maa ngi ko bind ba tey ji, fàttewuma ko.
Lan mooy woon?
Dama koy wax: Lat Joor Jóob, kuru Joor Ndóob, tono Faal Fatim ngay calo ma Samba Yaasin gis jàmm ko Samba ak ndey bër géej ak jogamaay let sukaabe la ñuy waxee sa yaay mu lingeer ab sa mbuunoon sa xel soxna Mbay Jóob la ñuy waxee sa baay. Yaa dàq tubaab bi jëkk, yaa dàq tubaab bi mexe gu jëkk, dàq ko mexe gu mujj, dëx dëxee ko ci ndànd gi ci logoloo xarfal ko soqaloo ko fas nga ni tubaab mu ni Jóob kor joor ak joor càmmiñal lingeer Lat Joor. Man ñu ko man mii bis bu bisu xare baa balaa kenn jaar ci sa kaw, sama kaw lay jaar, te bisu xare baa foo daan fa lay daanu. Daa dellu toog sans place mel ni ku bokkul woon ci pièce bi.
pièce Loolu mooy woon séquence bi nga waroon jouer.
Mu ngoog. Loolu mucc ma ci ndax bokkoon naa ci.
Macha Allah.
Ànd ci ak samay mag. Waaw, ak samay xarit ak samay ñu ma maaseel jamono. Ak sama morom yoo xamante ne maa ngi ñoo ma maasee ndoo. Ñu doon ko def di ci jouer, ma ci ànd ak ñoom.
Nga toog nii di fàttaliku jamono yooyu. Ñu gis la instant bi ci beneen visage bu dul bi ñu xam ci yow. Muy lay def lan nii?
Non, visage bii nag yàgg na nekk ci man moom. Ndax depuis ma nekk xale. Man visage bii laa amee moom. Ñi ma xam ñëpp xam ma dëgg, ma juddu ba ñi ma toll nii. Nii laa mel. Loolu entre parenthèse la ci li ma la nettali. Waaye bu dee leneen lu ñuy def ci àdduna, man mosuma ko def. Dafa am loo xam nag ci télé laa toog, bëgguma di ko wax. Waaw.
Comme lan?
Waaye li ma bëgg a wax daal mooy lépp lu xale di def, man mosuma ko def.
Comme ay exemple, jox ma ci ay exemple.
Waaw, musuma football yi. Football musuma ko man, musuma ko def. Musuma déglu musique aussi, musuma am bande bi, musul am. Musuma am gel aussi, musuma doxaan ci àdduna.
Dëgg la.
Maa ngi giñ ci alxuraanul karim ak jëmmi kaaba gi, jigéen ñett laa ci xam, mooy samay soxna.
Macha Allah.
Ci télé laa toog, àdduna bépp a ngi may dégg. Musuma doxaan ku Yàlla bind ni la woo na ni la bëgg naa la, amul. Billahi lasi laa ilaha illa huwa.
Li mooy vraie confidence, ah oui.
Barke alxuraan, samay soxna ñetti soxna laa am, ñoom laa xam ci àdduna. Sama tuñ musuma koo teg ci tuñum jigéen mu ma takkul, musuma. Musuma dugg baal di baale. Musuma ko def. Dansin musuma ko def, musuma, musul am. Musuma football yi. Musuma dugg soirée yi teg ci. Dégg nga, loolu musuma ko def. Musuma am gel yi teg ci. Musuma naan sàngara it, musul am. Musuma njaaloo it ak jigéen ju ma takkul. Musul am.
Est-ce que Daan nga sol ay jean?
sama àdduna. Jean sol naa ko ba tey. Levi's Strauss bi mu am dama koy sol di sañse ak Stan Smith. Ak Jordan, lépp dama ko daan sol.
Ay joo.
Waaw, ak LS.
Na Mansour jël dàll yim sol.
Waaw.
Dàll yim sol, ko xool xam ne.
Loolu moo ci nekk. Li ay Zara la rek, du dara.
Na ko xool.
Ay Zara.
Ko jël mu xool.
Waaw, waaye loolu dama ko daan sol bu baax a baax. Waaye yooyu moom yu xale yi def yàpp, man musuma ko def.
Alors loolu yëpp.
Waaw, Sabar daal laa xamante ne moom. Sabar. Lu nga gën dëkk. Fu sabar tëggee moom ñoo koy tas. Waaw, dañuy dem seetaan. Waaw, dafa am, dama am ay bokk sax yoo xamante ne nii. Ay tambour major lañ di ko def. Damay ànd ak ñoom.
Dëgg la.
Ndax samay doomi ndey Seen baay mooy tambour major Louga, Alaaji Demba Jey Njaay.
Waa léegi.
Te seen baay dafa denc sama ndey Ajaratu Koddu Sam, maa ngi koy nuyu baax. Ak seen bokk yëpp.
Macha Allah. Waaw, sabar gi, ndax da nga daan taxaw rek seetaan wala léeg-léeg?
Dañuy seetaan rek.
Ah, seetaan.
Man musuma fecc, musuma dugg ci géew di fecc, musul am, musuma koo man. Billaahi wallaahi wa taalaahi, loolu ma ko tey tax mu leer. Ndax am na sax ñu ma ciy tuumaal di ko wax naan ak saa de fecckat bu mag la woon te Louga, waaye loolu ku ko wax am nga wax nga njuumte, wax nga lu la leeru ak lu la wóorul. Waaye Louga gëm a dëkk, juddoo fa, màgge fa, yoroo fa, ñu xam ma, ah, kenn musuma faa gis may fecc wala ma dugg ci géew di fecc, musul am. Billaahi wallaahi wa Rabbul kaaba.
Ca.
Te samay doomi ndey seen baay mooy tambour masooru Louga. Alxaaji Demba Jeey Njaay. Samay doomi ndey seen baay mooy tambour major bi. Waaye loolu musul am, musuma ko man. Cër yi booba lii la ci Yàlla waajoon. Ba tax na musul man loolu.
Foofu laa doon Foofu laa doon bëgg a ñëw.
Waaye ni ma mel nii laa mel. Laa meloon. Macha Allah.
Ndax li nga ñu limal yëpp ne ñu defoo ko, luñ la daan tere la wala lu newoon ci yow rek?
Kenn musuma ko tere. Dafa nekkoon ci man ba noppi. Ki ma yar, ñaan ñi ma yar ay mag lañ. Sama maam bi jur sama ndey ak sama maam bi jur sama baay, mu soxna Bintu Mbaay ak Sëriñ Mortala Samb. Sëriñ Mortala Samb moo jur sama ndey, moo ma daan jàngal sax alxuraan. Ñi daan tëral lu téere xam-xam yi yëpp dañ koy fekk ci marché bi, buntu palaasu Alaaji Kase, ñu indi seeni téere xam-xam, mu leen di tëralal. Borom xam-xam la, alim la bu mag, Sëriñ Mor Talla Samb. Maa daan ànd ak moom di saak, di gàddu saak bi yor téere yi, mooy nas kurus yi ak laar yi ak gil baraay yi ak booba grand boubou yi tukulóor yi di sol, ñu koy ñawee dee bi. Moom la daan ñaw ak loxoom, ak mbaxane curi cara mii Cheikh Mahamadou Muntaxa di sol, daan na ko ñëwal sëñ Bassirou Mbacké. Seen baay daan na ko ñëwal sëñ Touba. Mbaxane curu cara, curu cara mii seen baay da ko daan liggéey, di leen ko liggéeyal. Waaye foofu lay jàngalee xam-xamit ak alxuraan ci buntu Alaaji Kase bi ci Louga, ci marché bi, ci buntu préfecture bi. Man ak moom bi may xale maa leen dañoon seen bagage, toog ci ñoom ñuy jaayandoo foofu, muy tëralal ñuy jàng alxuraan ak ñuy jàng xam-xam. Bu ngoonee ñu wàcc ànd ak man mu ñibbi, waaye kenn daw ma ko tere. Waaye dafa nekk naturellement si man. Man Yàlla dama ko judduwaale, bëgg bëgg gi Yàlla moom ak gëm gi ak wóolu gi moom dama ko judduwaale.
Macha Allah.
Ñi ma xam ñëpp xam na ne dara dérangé wu ma, dara dérangé wu ma, dara du ma tiital. Adduna bi du yëngu ba ma tiit wala ma raf. Ñi ma xam ñëpp xam lool, te loolu ci Yàlla laa ko jëlee. Dama ko judduwaale.
Macha Allah. Nee nga ñu Léegi ñaari mag ñoo la yar.
Dama ko màggale. Waa kay.
Say waajur góor ak jigéen, ana ñu moom?
Ñooñu wàcc nañ liggéey. Sama maam Fatou Mbaye mu baax mi ak sama maam Mortala, ñoom ñoo ma yar. Waaye seeni conseil si man daana li loolu di nekk ci man yëpp, li loolu ci man di nekk ci man yëpp, mais seeni conseil tax na aussi ma daan éviter lu bari loolu.
Donc su ma la
Ndax dama bëggoon course fas yi. Bu course bi dawal, nu ma mën a def danaa ko def ba am paas dem ci course bi seetaan ko.
Seetaani ko.
Ndax bëgg fas. Ba benn bis ma dénk ko sama xaalis, ku jigéen ki. Course bi ñëw, ma laaj ko ko, mu bañ. Mun ma fas yi ak course bi wóorul. Ku góor ki mere ko, ñu xuloo ci loolu. Ñu ko joxal xale bi xaalisam. Boobu laa bàyyi course bi ci xuloo bi ñu xuloo rek ñoom ñaar, te ma waral ko.
Ndeysaan.
Ma xam ne ñii waruñu xuloo, ndax dama leen di gis ñu may conseiller: bul guddee, bu la timis fekk ci mbedd mi, bu la digg njolloor fekk ci mbedd mi. Xale dafay téye làmmiñam. As gor day xam ñu laaj ko mu ni xawma. Xefal, sëggal, jàppal sa njàmbur, téyel sa làmmiñ, demal toog ne. Ah, conseil yooyu yëpp dañ ma ko daan jox. Bu julli jotee ñu la jugal julli, bu ajjuma jotee ñu solal la yére nga ànd ak ñoom, bu tabaski jotee ñu solal la yére nga ànd ak ñoom dem julli ji, ak yooyu yëpp ak li ñuy waxtaanee ci seen biir, ma di ko dégg ci ngor ak jom ak pas-pas ak dignité ak diine.
Su ma la déggee, say waajur dañoo teel a génn àdduna.
Non, samay maam lan.
Say waajur ñi nga xamante ne Ñoo la, ñi la yar.
Waaw. Ñoo ma yar. Waaw.
Ak ñi la jur.
Ñi ma jur moom génnuñu àdduna. Kenn kay génn àdduna, ku góor ki.
Ah, d'accord.
Mais ku jigéen ki mi ngi fi. Soxna Ndeye Aram Samb.
Donc sa relation ak sa waajur bu jigéen, bëgg nañ ci xam tuuti.
Maa ngi koy nuyu. Waaw, sama yaay moom sama xarit la, mais sama xuloowaale la. Sama xarit la lool nag. Waaye moom sama xarit la. Li tax mu nekk sama xarit, dañ ko may sama baay, te sama baay nekkoon orphelin ci père ak mère.
Sama baay ay waajuram dañoo teel a génn àdduna. Moom it mu nekk xale, mënul dara. Ndijaayam yar ko. Ñu di ko gaaruwaale nag ni du mën a am soxna. Ndax boobu dafa meyoboon comme ni ma meyobee nii, meyob bu fort nag moo ma gën a mettale. Ba noppi aussi nekk ku néew kattan, bariwul woon laf. Sama baay meyob bi yëpp sonal ko lool. Ñu di ko tooñee nag ni ko doo am soxna. Ndijaayam nag jël sama yaay may ko ko gratuitement.
Ndeysaan.
Sama yaay it nangu ko gratuitement, te booba moom intellectuel la, sama yaay di jàng ba am certificat, nga xam ne booba certificat boo ko amee dañu lay embaucher ci administration bi.
Waaw.
Magam ju góor moo ko dugal école. Ku ñuy wax Mbay Sàmb, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Dugal ko école. Booba sama yaay intellectuel la. Waaye mu jël ko may ko sama baay, mu nangu ko lool nag. Te booba sama baay daanaka, ni ñu koy waxee nii tey jii, ab naxa naxa la rek. Jànkatu Alxuraan la.
Waaw.
Donc daara la boo xam te ni lam jële woon ca daara ja ba tey mi ngi ci moom. Sama ndey nangu loolu lool nag, topp ci moom. Joxu ko dara, joxuñu ko dara, mu ànd ak moom. Loolu mooy sama relation ak sama yaay. Loolu laa koy wax toujours, ni ko yow sama xarit nga. Te man dama nuroog sama papa, dafa ëpp. Benn lañ man ak moom. Benn, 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 benn. Waaw, moom su may xool, ñoom ñëpp bu ñu may xool, dañuy nekkaat ci yeneen monde.
Dëgg la.
Ndax maa ngi moom benn lañ, musu dara wutalewuñu. Bi ma, surtout bi ma màggee nii. Man loolu mooy sama xarit la. Sama xuloowaaleel nag, parce que sama papa doomu nijaayam la. Te doomu nijaayam boobu toujours da koy sotti ci sama kaw.
Yow.
Waaw, man tamit ma koy sotti ci kawam. Boo ñu fekkoon ñu toog ci kër gi, da ngay defe ni sama doomu nijaay laa nekkal. Am na benn xale bu ñëw di ko seet ci kër gi, fekk ko fi. Dem na yaayam fekk mu fa meer Ndey Sàmb, mais jëkkëram laa fa fekk.
Waaw.
Ñu wax ko ko nag mu mer, ñëw sotti ma mer mi yëpp.
Ndeysaan.
Ndeysaan, macha Allah.
Mais sama xarit la.
Macha Allah. Alors.
Mais soxna Kumba, xam nga ne moom day saafal soxna si café.
Waaw, ah.
Laaj ko, bërki démb gis naa benn vidéo, xëy na ñoom sëñ Youssou ñoom dañ ko gis, laaj ko. Ma woo ko ne ko waa lii, mu ne ma soxna si daa xaw a jàpp, ma koy jàpp, laaj dugal ak moom foofu.
Waaw, boobu xam nga ak weeru koor.
Waaw.
Jigéen ñi dañuy saturé.
Dama ko nangu sax nag.
Waaw. Te lu jiitu loolu, ñi dama leen di dëbbal sax roof.
Waaw, waaw.
Ndax ah, jamono day xat.
Waaw, waaw.
Te jigéen bu dee benn loxo nga nekk góor nekk ak moom ci kër gi, war nga ko mën a jàppale.
Ah, li moom exemple la.
Dama koy jàppale.
Bon exemple.
Waaw. Moo tax ci loolu bi koor gi amee, bu koor gi amee 4 fan la, moom mi ngi ci waañ wi di togg. Ma ne ko indi café gi ma saafal la ko.
Macha Allah.
Seggal la ko. Xam naa nag bi ma koy defar, gone yi ñoo ngi may filmer. Dugal ko nag ci téléphone yi. Loolu moo tax mu siiw boo àdduna bi yëg ko.
Loolu daal.
Waaye loolu yàgg naa koo def.
Waaw.
Togg sax def naa ko ci kër gi. Veillu màggal gi, mbaxal mi nit ñi reere maa ko togg.
Waaw.
Maa rey gàtt bi, joxe ko ñu defaral ma ko. Ma togg mbaxal mi gan ñi reere ci guddi gi. Waaw, ci biir kër gi.
Foo jàngee togg?
Waaye ci kër gi laa ko jànge. Ndax tukki bi may tukki ci àdduna bi.
Waaw.
Foo ma dem maay toggal sama bopp.
Waaw.
Dafa bari ci fi may dem, bu ma demee ñi may dalal, bu ñu xëyee ñoom dañuy liggéey.
Waaw.
Wala li ëpp man tamit damay dal ci hôtel yi. Te du ma bëgg lekku hôtel yi. Dégg nga? Wala ñuy dal ci ay hôtel yoo xamante ne nii dafay am toggukaay, am cuisine, am lépp.
Waaw.
Da ngay dem ci jabi rek, jënd li nga bëgg a togg, boo ñëwee toggal ko sa bopp.
Macha Allah.
Waaw, waaye yi ma bëgg a togg yëpp dama ko mën a togg, dama koy toggal sama bopp.
Ban plat nga gën a mën a togg?
Waaw, man nag ceebu jën mën naa ko togg lool.
Mooy sa préféré?
Mbaxalu yàpp it mën naa ko togg lool. Waaw.
Ban mooy sa plat préféré?
Sama plat préféré nag mooy cere. Man Cere moom bu mu mën a àndal rek, man bëgg naa ko.
cere mbuum, cere càq. Na nekk cere rek.
Na nekk cere rek. Waaw. Waaye cere daal mooy sama affaire.
Waaw. Soxna Maam Kumba.
Waaw.
Il faut nga laal nag fi muy bañ.
Fan lay bañ?
Dafa am koo xam ni daf koo dund mu marqué ko.
Ndeysaan.
Muy Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké.
Ndeysaan.
Doon naa fa ñëw nag.
Ah, kon bismillah. Kon bismillah.
Doon naa fa ñëw nag.
Kon bismillah.
Ndeysaan.
Donc damay dem directement ci question boobu.
Ndeysaan.
Après may doog a mujj ci beneen bi.
Incha Allah.
Donc sa relation ak sëñ Saliou Mbacké lan la?
Waaw, soxna Kumba, sama relation ak sëñ Saliou Mbacké, sëñ Touba rek la.
Sëñ Saliou Mbacke maa ngi ko jëkk a gis benn tàkkusaan, sëñ Ablaye. Booba Cheikh Abdoul Ahad Mbacke moo fi nekk. Booba Touba melul nii. Boobu tàkkusaan jotee, doomi sëñ Touba yëpp dañuy génn ci seen ëtt yi toog, nit ñi di leen siyaare. Booba sëñ Saliou këram gii ay bërigo ñoo ko wër, ñoom lañ ko wëralee.
Def ko clôture.
Moo def ko clôture. Tàkkusaan jot, ma ñëw Touba, ndax man sëñ Abdou Khadir Mbacke moo jëkk a nekk sama sëriñ ci yoonu murit, ci moom laa jëkk a jébbalu.
Macha Allah.
1980, te kër sëñ Baara ga ca Louga ga, sëñ Baara Mbacke, sëñ Abdou Khadir a ngi toog, sëñ Abdou Aziz moom sëñ Baara Mbacke ngi toog. Ñu ne ma looy wut? Ma leen damay jébbalu. Ma jébbalu ci sëñ Abdou Khadir. Boobu maa ngi koy gis waaye xàmmewu ma ko. Sëñ Abdou Khadir wax ma ci làmmiñam ni ma na nga ñëw Touba. Ma ne ko ñaanal ma Mbàkke ma ñëw Touba. Fa laa xamanteeg sama magum jàngkat di sama baay di sama waajur, ñu koy wax Baay Maama Ndiaye. Ci la ma jëlee def ma doom, dugal ma ci biiram, di ma woo, di ma conseiller ba fii ma toll nii tey. Bis boobu ma ñëw di saare sëñ Abdou Khadir, jóge Mbàkke ci sama bàjjan bu ñuy wax Xadilaam, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaru ko àjjana.
Amiin.
Siyaare sëñ Abdou Khadir ba pare, ma ne naa dugg fii siyaare doomu sëñ Tuubaa bi ñuy wax sëñ Saaliwu Mbàkke. Ma dugg ci kër gi, maa ngi ko fekk mu toog ci benn matelas bu suufee, teg ne benn booli, jël benn kubéeru kàddir ñu këpp ko ci booli bi. Ma daal di koy nuyu ni ko damaa bëggoon a siyaare sëñ Saaliwu Mbàkke.
Ndeysaan.
Mun ma waaw waaw, néew ma mi ngi ñëw, néew ma mi ngi nii, néew ma nangam. Man ko waaw waaw, saa su nekk rek man ko sëñ Saaliwu laa bëggoon a siyaare sëñ bi.